Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñoo ngi fii Kër Massar, Nimzatt boutique, seet si ki nga xamante ne moom mooy Ngagne. Mu Yàlla dogal xam-xamam màcc ci wàllum sport, waaye màcc tamit ci li nga xamante ne moom mooy protéine yi nga xamante ne moom la gars yi di utiliser. Ngeen gis ko nii, wàllum maas ak boo bëggee yokk sa poids, wàññi poids, comme ni ko gars yi defee. Xam naa ne gars yi ñoo ma ko gën a xam sportif yi ak lu mën a xew. Loolu lañ bëgg waxtaan ak moom, waaye waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ni mu am démb, doxoon ci diggante Eumeu Sène ak Bombardier. Physiquement nan la gisee ñaari mbër yi, ndax seen doole mu ngi fi ba léegi? Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, su ko defee ñu waxtaan tuuti ak koor gi di ñëw, ñi nga xamante ne nag dañuy woor, yéen nañu war a utiliser. Bégg naa la bu baax, di la ziar nga.
Waaw, maa ngi lay fay Lamine, di la ziar, di nuyu waa Lutte TV yëpp, ñi seetaan ñëpp à travers national et international yëpp sax, parce que Lutte TV léegi Lutte TV àdduna la quoi. Di ziar waa client Nimzatt boutique yi, di leen jaajëfal, di kontaan si ñoom, leen wax ni confiance bi ñu am si ñun rafet na trop. Gis nañ ko, alhamdulilah. Di nuyu mbokk yëpp daal, di ziar ñëpp ba si kanam.
Ok, comme ni ma la ko waxee rek, démb seetaan nga combat Eumeu Sène ak Bombardier. Démb seen naa la ci kaw tribune bi. Naka nga leen gisee démb bi ñu sumee ko?
Waaw, avant tout di féliciter Eumeu Sène, di ko wax ni kontaan na ci ndam li, di encourager Bombardier, di ko wax ni làmb nii la quoi. Waaw, làmb nii la. Mu ngi def geste bu rafet di may rakam yi chance pour ñëw bëri si làmb ji, loolu nice na. Man nag Eumeu Sène laa mën a wax, parce que maa moom ñoo bokk salle bu ñu entraîné, ñoo bokk benn coach bu ñu entraîné. Xam naa ni moom macha Allah, combat bi entraîné si loo xamante ne si moom man amoon naa yaakaar ne war na mën a daan ku dul Bombardier. Waaw, man li ma gis combat bi nag mooy Eumeu Sène dafa lire combat bi tactiquement, xam ni carrément moom mu lu imposer force pour daan Bombardier, mais ci dooleem la ko mën la ko daan. Moom ci doole Bombardier la daan Bombardier ak expérience am ci la ko daan.
Comme ni nga ko waxee, Eumeu Sène, yéen a bokk salle bu ngeen di entraîné, bokk ku leen di entraîné. Naka nga ko doon gisee? Est-ce que Eumeu Sène avant combat bi convaincre na la nga xam ne Eumeu Sène mi am na doole ba nga xamante ne war na mën a daan ku dul Bombardier?
Am na doole bu mën a daan ku dul Bombardier, te dégg naa moom Balla Gaye am nañ war nañoo mën a bëri. Eumeu bu doon 2 semaines après sax war ko état bi ak forme bi mën na cee bëri Balla Gaye, pare na pour bëri Balla Gaye, loolu wóor na ma.
État bi mu yor ni mën na bëri Balla Gaye?
Waaw, parce que ki ko yor laa wóolu, moom laa xam.
Mais ki ko yor xanaa liggéeyul ak moom, parce que gis nañ benn signe de fatigue ci première action bi mu jàppee Bombardier di ko force noonu ba ñuy génne ci première saako yi, gis nañ ni foofu xaw na rëpp.
Waaw, mais xam nga tey jii Eumeu Sène koo gis xam ne ni carrément démb moom indi na état doole, parce que tey jii sànni bi mu sànni Bombardier plus de ñaata kilo, cent et quelques kilos, 135 kilos, nga sànni ko mu daw ba drapé, kenn musu ko def Bombardier. Kon tey jii am nañ xel mu xam moom xam na ne sax carrément instant yi ni moom wóolu na doole, macha Allah. Parce que boo xoolee Eumeu Sène combat bi ci li mu ko teg mooy entraînement bu wóor, ñëw taxaw. Bu entraîné woon bu wóor du baax, du baax quoi.
Physiquement ñoom ñaar démb kan moo gën a pare?
Eumeu Sène moo gën a pare.
Côté doole.
Ci côté doole lañ ko séddoo, Bombardier moo xaw a sàcc doole nag quoi.
Moo sàcc doole wala moo gën a diis?
Moo gën a diis, moo ëpp doole. Man si sama xalaat, si sama gis-gis, Bombardier moo ëpp doole, mais ëpp doole Bombardier, Eumeu Sène xam nga doole ñaan doole ci xel la, mais da ngay boole doole ak xel rek, boole ñaar yëpp utiliser sa adversaire pour daan ko. Moom Eumeu Sène dafa utiliser dooleem ak xelam, jël doole Bombardier sëf ko ko, boole ko expérience am daan ko ci. Waaw, parce que kenn yaakaarul woon ni Bombardier jàppal ma jàpp mën na ko see daan, mais Eumeu Sène ja fexe na ma daan ko si démb. Noonu la demee, jàppante na ak moom, parce que da ko war nax, dana ko am sama ngemb, sa ngemb laay soxla, mu may ko Bombardier, may ko Eumeu Sène jàpp ngemb ba pare, mu bëgg a jàpp mu xañ ko avant moo xalaat mu daan ko ci. Noonu la demee quoi.
Mu mel ni tamit sànq am na loo wax nga ni état bi mu yor bu nekkoon 15 jours mën na bëre ak Balla Gaye numéro 2. Est-ce que Eumeu Sène bi sumeeku dem mooy bu war a jàkkaarloo ak Balla Gaye?
Moo yee, Man ki ko yor laa xam, parce que xam nga man du ma waxantu ci man, sport laay wax quoi. Man lu ma gisul nii du ma ci wax. Eumeu Sène laa gis nii da daan def musculation ba pare tëb, da daan def exercice tëb rek song at song Tyson 2 wala dara di fo contact, nga xam ni kii contact la indi ci contre Bombardier, mbapat la indi nax ko ci daan ko. Physiquement instant yi Eumeu Sène moom, man li ma gisagum, bu ko teggiwul tànkam mën a daan kudul Bombardier.
Non, Bombardier kay wala.
Waaw, mais maanaam Bombardier pare na moom, daan na ko pare, mais keneen ku dul Bombardier mën na ko daan ba toog ci kawam. Maanaam Balla Gaye mii, Balla Gaye am na combat. Balla Gaye am na combat, yow moo entraîné ji de, entraîné lu woo koŋ. Waaw, man du ma waxantu quoi, man du ma faral kenn, kenn joxuma dërëm. Eumeu Sène joxuma, mayu ma dërëm, Balla Gaye mayu ma dërëm. Man logique sport laay wax, te lu ma gisul mu ci ma jugé ci mbër. Man dañoo bokk salle, bokk moniteur bu ñu yor, may toog muy entraîné, ma ci teg sama bët. Entraîné loo xamante ni sax kenn filmé wu ko, ma xam ni sa waa ji nii par na pour bëri tey dëgg. Eumeu Sène jël na décision de. Eumeu Sène mii naan ay mag la, fin de carrière la nekk, instant jël na décision ci làmb ji de. Bala nga koo daan dëgg bu teggul tànk ci côté entraînement, wax ko mystique moom waxu moom, parce que xaw ma expérience. Waaw, xaw ma ci quoi. Man sport laay wax ak physiquement, entraînement nii. Am na combat.
Bu teggul tànkam nga ne Balla am na combat.
Non, Balla am na
Balla it amul combat, kii amul combat. Balla nga école ba moom tamit day ànd ak ay rakam di contact.
Balla école ba day ànd ak ay rakam di contact. Balla Gaye école ba, man daal lu ma conseillé loolu quoi, lu ma conseillé loolu, man la laay conseillé Balla Gaye mooy mu jox gëdd coach, nangu coach saaga ko dóor.
Saaga.
Waaw, parce que waxin la quoi, mais ki la yor bu la santee nga bañ, coach bu la ragalee am mu am complexe, loolu mun la entraîner, mun la forcer entraînement. Xam nga naan garab gu weex mun ta ànd ak di xoole nga ànd ak gañ. Léegi entraînement boo xamante ne si kenn du la neexal, dañ lay neexal pour nga def, neexul nga get dem sa yoon. Loolu mënoo indi état ci làmb.
Dañ koy neexal nga fa.
Dañoo war a respecter coach yi, parce que coach dafa am solo, parce que ñàkk coach yàq na làmb ba tey. Ñàkk coach nga ñu def si salle, def lu la war a def, lu la neex, am décidure gaañu, yàq combat jàmbur, ñu annulé combat yi. Mais coach xam na lu mu lay entraîner, muscle bu faible, fi mu war a renforcement, échauffement, finition. Loolu dafa am solo ci entraînement. Mais coach yi, mbër yu champion yu mag yi ma gis nii yëpp dañuy traîner seen coach yi. Gis nga, coach dafa waroon di jël 10% ci mbër mi par CNG, parce que coach moom moo yor mbër. Te mbër yi nañ ngir Yàlla ak yonent bi, na ngeen xippi, ngeen xool, respecté seen coach yi, mu jaral leen lu nekk, parce que état bu nekk ci yéen ñoo ko ciy def. Coach dañ koy respecté, jox ko cër àq bi mu moom. Boo entraîné par dem këram seeti ko, yëkkati lu takku jox ko, xolam sedd ci yow. Mais fii am na coach da lay entraîné par lamb yi jeex, dootu la déggati. Loolu ñaaw na trop, franchement parler. Boo gisee Américains yi raw ñu, ay bodybuilder, ay Kai Greene, ay Ronnie Coleman, ay Phil, ñoo ñëpp dañuy am moniteur, te ay milliardaires lañ, champion du monde lañ, te dañuy am coach. Lu leen su coach bi sant la ñuy def. Bu leen waxee noppalu leen, ñu noppalu leen. Mais fii da ngay entraîné, coach ne dama nga récupérer, suba nga taal sa oto dem sa yoon.
Yaakaaroo Balla dugal benn diggante ma ëm?
Non.
Yaakaaroo mu daan?
Balla Gaye bu changé wu nii ni mun daan Eumeu Sène, leer laa xëy wax moom.
Mais Balla nag yaakaar naa am na atu yëpp pour daan Eumeu Sène.
Xam nga man.
Ci doole ji mu entraîné, Balla mu entraîné, xam nga ne doole da koy yomb. Bëre baa nga fa, fit baa nga fa léegi.
Mais loolu rek, bëre ak fit kese yorul làmb actuellement nii. Làmb actuellement da ngay simmeeku, mbër bu am état neex naa xam Lamine. Sa simikaay ngay simmeekoo, jël njaq teg sa bopp, daw di wër stade bi. Waaw, mais boo taxawul dëgg dëgg dëgg, gars yi lënk ba ci digg géew gi, nga summeeku ndànk, yoloxu ndànk, daw bëre, loo am baax na. Ba lañu bàyyi naxante làmb bu ñu la fayee 100 millions, defal ci musculation wala sa yaram benn 30 millions. Mais loolu sax bari na, 2 millions, 1 million 500 rek boo ko defee sa yaram, entraîné normal, jox sa bopp ba mu jeex takk takk takk. Oh, di nga naqaree daan de.
Di nga naqaree daan. Léegi am na mbër yoo xamante dañu am combat, koor gi di ñëw, préparation combat ci biir koor dina yéeme de.
Non, du yéeme.
Amul différence.
Non, amul différence, lépp coach bi la rek moo lay gérer. Xam nga boo amee coach bi qualifié, lépp day teg si yoon. Parce que boo xoolee kooku sax ci ngay gën a noppalu. Récupération dafa am solo ci mbër.
Kon waaj combat ci weeru koor gën a yomb.
Non, jafewul ci ku xam technique, ku coach laa, ku xam entraînement, ku xam, jafewul.
Expliqué ñu.
Waaw, parce que man boobu ma yoroon mbër di ko entraîner, ça dépend, dama ko laaj ci lu mu soxla rek. Bu fekkee force endurance la soxla, ñu liggéey ci loolu. Xam nga man tamit du ma coach, mais man xëy na damay nekk coach yi di xam, di entraîner, di xam comme gars yi lu ñu xam. Mais entraînement ci weeru koor man moo gën a yomb man ci man, moo ci la muscle bi gën a gaaw a séché, parce que weeru koor ci sa sèche muscle, ci sa dagg muscle sèche ci lay gën yombee.
Parce que nombre de calories yi ngay dugal ak lekkantu yu sew yi, excès de graisse yi yëpp day wàññeeku. Donc da ngay xool sa benn protéine bu baax, am sa benn BCA bu baax, am sa benn glutamine, calcium, renforcement, teg protéine bu ak sa caséine bu baax, parce que caséine moo lay dimbali nga naan ko booy xëdd, parce que durant bëccëg yëpp day servir sa muscle yi.
Luy caséine?
Caséine benn xeetu protéine boo xamante ne si sooy tëdd nga koy naan 2 heures de temps wala 3 heures de temps wala 4 heures de temps yëpp, booy yeewoo wala booy nelaw, mu ngi servir sa muscle yi. Parce que entraînement muscle, chaque une heure de temps day soxla lu ko servir, lu ko jox ci yaram bi. Ci yaram bi lay jël li ngay naan, ci lay jël pour màgg ci. Lekk bi, boo lekkee lu baax lu war développer muscle bi, muscle bi da koy jël dund ci. Lu war développer graisse bi, graisse bi jël, leneen ak leneen jël. Comme naan nga, mais am na xeetu protéine yoo xam ne suñu la waxee protéine Sénégal dañ yaa dañ ne bu ñu la waxee protéine rek da ngay yàqu wala da ngay Lekk bu baax la ci yaram.
Bul ko laal kay.
Lekk bu baax boo ko dindee ci yaramu nit, nit ki nan lay mel? Ngam nga teg ñaari nit, ku dund dund bu baax ak ku dund dund bu baax, neex naa xamee bokkuñu. Lekk bu baax la nga Sénégalais dafuñu président, dafuñu gars yi, dafuñu fii produit bu fi dugg xool na nga ba xam ne lii baax na wala baaxul. Comprendre nga? Mais mbëri dañoo war a jël protéine. Protéine ku ko jëlul, ku ko ñàkk jël, yaa ngi ci erreur. Man bu amul protéine du ma entraîné, du ma xalaatuma ko. Su naan protéine du ma entraîné, franchement parler.
Chaque jour.
Parce que entraînement lan la? Yaa ngi dem xotti sa yaram, gaañ sa yaram. Xam nga pectoraux bi nga judd tollu woon nii, da nga koy pousse fu yàpp di dagg, yàpp di jóg, dina am góom, dina am deret.
Ci biir.
Ci biir, parce que lii yàpp la, muscle la. Muscle bi soo koy pousse day dagg ci biir pour mu mën a jóg. Léegi day am déchirure ci biir biir, deret bi wàcc. Léegi loolu mënuñu la opérer di jël ay coton naan ñu ngi bës deret bi wala ñu ngi koy faj ci biir. Complément alimentaire yi ngay naan ñoo koy faj. Soo ko fajul na da ngay entraîné naturel di dem a dem a dem a dem a dem a dem, da ngay dem a dem sa yaram soxla créatine, solo su ko jëlul yaram, sa yaram day jël sa yaram di lekkaat sa yaram. Maanaam sa protéine bi nga soxla, soo ko amul day lekk sa yow li nga ci war a màgg ci protéine wala li nga jël da ko jëlaat. Sa créatine tamit su ko amul day lekkaat sa créatine, parce que yaram nii xam nga day defar créatine. Léegi nag góom yooyu soo ko naanee fajoo ko, ngay dem a dem a dem di ko sooxaal, da ngay dem a dem a dem ba dog, maanaam kii dagg, kii dagg, épaule bi dagg, fu nekk dagg, bàyyi ngay tooy naan di.
Moo tax heure bu ma dawee tooy.
Léegi boo demee ba dog, nga baal ngeen baal ma ci kàddu gi, boo demee douche boo génnee deret mooy génn, deret bi dagg si biir mooy wàcc génn. Boo tuuree ndox deret bi génn. Loolu bu yàggee da ngay dee. Mais gars yi duñu ay ngaaka, dañuy naan protéine laaxatu, mais gëj ngaa gis ku dog rey.
Kon mbëri yaa ngi gis ni am nañu ci naan protéine wala?
Ñu ngi naan protéine. Man professionnel yi ma xam yëpp nga xamante ni buñ ñëwee stade, buñ simee ko ñëpp ne nice, mën a carrière 20 ans, ñu naan protéine ak créatine ak BCA waaye.
Créatine ak protéine lan mooy différence?
Bokkuñu. Créatine moom da lay dimbali pour nga mën a dugal sa ndox bu bari sa yaram pour mën a développer, mu lay jox force ak endurance. Protéine li sa yaram soxla ci russe da koy jox, parce que protéine dafa am boo xamante ne si pour muscle sec la, ay whey protéine, affaire yooyu. Am boo xamante ne si dafa am plus de ay 2000 calories, 1000 calories. Bu doo bëggee am masse graisse tuuti jël ko, moom ngay utiliser. Noonu la demee. Xeet gi bokkuñu, ku ci nekk ak protéine bi nga war a naan.
Léegi ki nga xamante ne du entraîner, est-ce que am na droit, maanaam di yëngatu rek comme sama genre xam duñ toog, est-ce que am nañ droit di ko naan?
Non, doo naan protéine moom ay créatine ak yooyu, doo naan protéine boo entraîné wul moom. Protéine mënoo ko naan. Da ngay jël sirop yu lay jox, yu lay lekk loo di récupérer loo. Léegi lekk bu bari boo koy def dina nelaw bari, di nga mën a am plus que poids bi nga bëgg. Mais entraîné wu di naan protéine, non non. Yii dafa am ay bagages yu liggéey ci biir, ay glutamine, ay créatine, amino acido, amino hardcore, am dafa ay affaires yu liggéey ci biir yoo xamante ne si force nga def mouvement sport pour mën a développer say muscles. Parce que protéine wax bu yomb bi du dara, dalay jàppale pour sa muscle yi gaaw a développer. Ba pare faju bi yomb ci biir. Loolu kese, c'est simple, jarul nit ñi di wiiri wiiri. Protéine dalay dimbali pour liggéey bi ngay liggéey ci sa yaram gaaw a développer te doo ci am benn inconvénient. Sa yaram li muy soxla ci lu baax mu la ko jox te mënoo lekk lépp. Parce que xam nga tey jii bu ñu nee 2000 calories nga war a nekk, 2000 calories nga war a xam ñu 2000 calories ñaata ginaar la war a doon, xam nga mënoo ko xam. Ñu ne la lekk chaque jour 80 grammes de protéine. Yow 80 grammes de protéine, ceeb bi ngay jël, boo jëlee ceeb mënoo ko peese ba xam lii tant de protéine la am. Banaane bi ngay lekk, pomme bi ngay lekk, mënoo xam bu ci nekk. Loolu di calculer di peese, loolu da lay noppal. Moo tax kaane yi liggéey protéine def 40 grammes. Lamine bu soxlaa 40 grammes de protéine da jël kudd bi mu am xam ne 40 grammes, mu sotti ko naan, yaramam jël 40 grammes, mu noppalu ko ci. Mais ñu ne la lekkal protéine fii Sénégal, bu ñu nee lekkal chaque jour 40 grammes de protéine, loolu foo jëm? Régime boobu loolu mënoo ko.
Léegi 40 grammes protéine bi ñaata calorie la?
Non non, 40, xam nga bu ñu nee mastek 80 grammes de protéine la am, 2000 calories.
Calorie mooy lan?
Calorie moo tax yaram nit di màgg, di nganda.
Moo nekk ne quoi, moo nekk ci kii bi noonu, siwo bi, waaw.
Waaw, moo tax yaram nit di màgg. Protéine mooy riche yaramu nit, moo tax yaram di riche, di dëgër, di am vitamine.
Maanaam siwo bi ne tey boo ko naanee am nga 2000.
Am nga 2000 calories, maanaam chaque jour boo jëlee 6 cuillères da ngay am 2000 calories.
Chaque jour am nga 2000.
Chaque jour nga am 2000 calories.
Maanaam méngoo nga ku lekk ginaar guñ togg mooy taar yoon.
Waaw, presque bu jaar yoon, togg bu am protéine, 5 ginaar wala 6 ginaar par jour.
Maanaam lekk nga ko boo lekk, mais kon kay lii tax ñu naan lii baaxul.
Waaw, comme lu tax baaxul? Comme lan? Ginaar baaxul, yàpp bu amul graisse baaxul, jën bu ñu lakk te amul diwlin baaxul.
Moom lañ ko defal.
Ñànkatang baaxul, ñebbe baaxul. Meew baaxul. Chocolat baaxul.
Bii diis na di, waaw.
Waaw, loolu mooy protéine.
Waaw, bii nag war ma ko waaye bii moom xanaa du pour nit, xanaa pour mala yi.
Bii pour nit la kay, c'est carnivore.
Bukki biñ ci def la.
Carnivore, mais dañuy wane ni juste dañuy mu ngi nii carnivore masse. Mu ngi nii, dañuy wane ni.
Dafa ñàng lii tamit.
Waaw, mais dañuy wane ni dafa soxor rek. Xam nga design la rek. Dafa waaw, logo la rek. Protéine yu bees yi moom nice.
Bii xanaa mooy bi am risque.
Non, bi amul risque de, bi amul risque, yi moom amul risque quoi.
Bii ñaata kii la?
Calorie boo xoolee fii da ngay am 1315 calories nga am.
Ah, ba léegi gën a fort.
Waaw, 1315 calories nga am. Bële moo maas rek moo ëpp 2000 calories la, mais bii dañu la boo jëlee deux kuddu di nga am 1020 grammes, maanaam deux kuddu avant, deux kuddu après. Boo jëlee quatre cuillères bii, 7 kilos, 7 kilos bii, boo jëlee quatre cuillères di nga am 1315 calories. Ba ñu ne la six pour nga am bii moo ëpp puissance quoi, parce que bii 7 kilos la. 7 kilos yi yaa ngi koy naan 58 service, Mastec 31 service nga koy jël te 10 kilos la. Moo tax xeetu produit yu bees yi ñu dem voyage jënd ko, indi ko.
Bee gën a ñàng.
Bi moo gën a ëpp, bi moo ëpp puissance, bi moo ko baax ci weeru koor gi ak mbër yi.
Doo xiif bëccëg.
Non, doo Non, doo solo sax lekk.
Doo xiif lool.
Boo xëddee nga koy naan ak boo ndogoo pare avant ngay dem salle, jeex na.
Macha Allah, loolu am na solo. Bii tamit maas danañ ci bind de, waaye bokkul ak teg.
Waaw.
Bii tamit maas lañ ci def.
Bii masse masse la, bi tamit masse court la. Bii jigéen bi def sport mën na ko naan, bëgg a gagner tuuti poids mën na ko utiliser. Bii moom mettiwul quoi, limité nañ créatine bi quoi, waaw.
Mais góor it mën na ko naan.
Góor mën na ko naan. Donc bu fekkee jigéen yow defoo sport bu bari nii, ñu loolu da nga soxla 30 grammes, 25 grammes de protéine. Xam nga mbër mi bi produit bi muy naan ak gel bi entraîné salle pour soxla maintien bu ñu bokk protéine bi ñuy naan, puissance yaram yi sax duñu benn. Comme nga jël café Touba, nga def benn café ba mu fees del, nga def café ci xaaj bi. Léegi pour nga suukar xaaju café bi, boo defee benn kuddu suukar ba mu fees mën na ko saf, mais kaas ba mu fees benn kuddu suukar mënu ko saf. Il faut nga def ñetti kudd ba ñeenti kudd pour mu mën a saf. Yaram yi noonu lañ mel nag. Yaram bu ci nekk ak taux de protéine bi mu soxla par jour pour mën a développer wala mu màgg. Waaw, géeg naa ñaan ay protéine day joxe ay rein, day joxe ay nangam yu métti. Non, non, Sénégal yi produit yi bon xam nañ ko ci yaram. Stéroïde nga xamante ni si ay yooyu ñooy gaañ nit ñi, duñ ci yee nit ñi quoi. Di yàq naan ay protéine day rey nit. Protéine kan nga si gis protéine naan mu naan protéine feebar? Wala mu
Protéine ki koy naan da, parce que dañ gis ñoo xam ne dañuy nekk salle yor seen bouteille di yëngal di naan. Am ñoo xamante ne dañ ne bu ñu balaa ñuy dem lañ koy naan, am ñoo xamante ne dañ ne bu ñu lekkee ba pare. Ban moo ci gën a normal?
Non, protéine bu ci nekk ak ni ñu koy naan, mais tubaab bi defagul protéine boo xam ne da ngay entraîné, da ngay def exercice di ko naan. Ay BCA moom mën na nekk. Ak BCA am na comprimé, am na poudre. Waaw, moom wala moom baax na moom. Waaw, ak ay ndox énergie, boisson énergétique yi nga xamante ne si da nga koy naan du am gaz ak yooyu, kaani ñoo koy defar, ndox boo xam ne da nga koy naan mu la jox énergie, ñaq bi nga ñaq moo koy remplir. Mais protéine boo xam ne da ngay naan di naan di teg, di entraîné naan di teg ci biir baaxul. Te damay gis gars yi di entraîné naan café, café gu tàng, nekk ci biir salle de musculation di entraîné, jël café gu tàng di ko naan. Sa coach di la xool nga di ko xool, kooku ko def ci ku ko def ci salle dàq leen coach bi, baaxul. Yaa ngi naan sa biir ngi tàng, nga jëlu tàng di ko dugalaat sa biir ba pare di continuer exercice. Café Touba yi wala yooyu baaxul ci nga di ko. Non, café yi, mais maanaam di naan café yi wër wala ñuy sotti ay café yooyu quoi, di naan ni lu si nekk ak temps bi nga ko war a utiliser. Mais naan café ci biir entraînement moom baaxul. Boo paree mën nga defal sa mën nga dem sa kër nga naan sa café, mais soo paree nga naan sa BCA wala nga naan sa protéine wala nga naan sa créatine. Mais nga jël café bu tàng di saxaar, entraîné ba ne si biir séance, jël café gi jol ko teg di xaar leneen, loolu baaxul moom.
Loolu baaxul. Léegi wax nga ko sànq, bi bu fekkee 40 grammes nga war a naan, nga naan 60 grammes wala nga naan 80 grammes, Lan mooy risque yi?
Déchet la. Kon lekk bu bari da lay fër, nga daw sa biir. Loolu mooy protéine. Protéine bu yow boo lekkee lu ëpp day daw sa biir, nga dem de génne ko. Yaram bi bu mu jël la, yaram bu jëlee lu mu soxla ba pare, da koy ay déchet lay doon, da koy da nga ngay dem koy dem douche.
Mais sa wàllu wér-gu-yaram du la ci yàq?
Non, doo si yàqal dara.
Parfois nga gis ñoo xamante ne dañuy am ay lex, ay biir, ñu ne dañ li muy jël ci protéine bi moo ëpp wala jëlewu ko normal. Est-ce que loolu moo?
Non, protéine bi joxe lex moom amul fet.
Ak ay biir.
Non, non, non. Bo Leneen lañ jël.
Leneen lañ jël.
Li ñu jël duñ ko wax, li ñu jël duñ ko wax, mais ku ci nekk sa métier. Mécanicien bi moteur lay xool, kii bi nu mu tudd, électricien bi ay lampe lay xool ak ay courant, ay fil. Moo la jënd oto yow Lamine, man mi jaay protéine nga naa ma kay xool ma côté mécanique bi. Mécanicien ngay war a ji wala électricien. Ku ci nekk Sénégal nañ ko bàyyi ak domaine am. Journaliste bi nañ ko bàyyi mu liggéey ak liggéeyam. Ki jaayee protéine xam-xam loolu la xam, nañ ko bàyyi mu job ci loolu. Moniteur bi salle la xam, musculation la xam, nañ ko bàyyi ci loolu. Loolu moo tax Sénégal avancé. Mais jéngumaa ne moom dafa bari. Yaa gis sa benn frère nekk Europe sànni la, jox la ay protéine, ne la jox ko, jox ko nit mu naan, wala ay cré envoyé affaire yoo day gis nii rek ci buddi jënd jox la. Mu ñëw mbër ñëw sew ne la man de damaa sol, nga ne ay sama frère yónnee na ay bagage, jël nga naan, nga jël, waxoo ko ni ñu ko utiliser, xamu ko, liiru ko, di ko naan te xamul lan la, xamul ni ñu ko war a utiliser, xamul lii, xamul laa. Créatine moo am danger. Créatine, jël créatine bu bari. Créatine moom boo jëlee monohydrate moom dañu leen la benn cuillère nga am 5 grammes de créatine, te yaram ni di solo 6 grammes. Nga jël 4 kuddu ay 20 grammes, bu yàggee sa da ngay am problème de rein, da ngay dox daw lu yàgg, sa ndigg li di metti wala yooyu.
Am na beneen affaire boo xamante ne tamit dañ koy wax piqûre. Est-ce que dafa am yu baax, am yu bon, wala yii nii dañuy xóoyal rek def ci ay affaire?
Non, piqûre moom benn baaxu ci. Ci domaine yëpp xeesal, xam nga piqûre baaxul, parce que piqûre boo ko déggee mooy da lay forcer, moom du négocier, day ñëw ci yow force. Li force nag baaxul, day bëdd wala mu gaañ. Stéroïde baaxul, tubaab yi dañ koy utiliser, ñoom xam nañ ni baaxul. Ñun Sénégal amuñu moyen bi, amuñu médecin bi, amuñu alimentation bi, amuñu entraînement bi. Ku ko si jël di nga gaañu. Maanaam boo faree sa yaram ci jël stéroïde 1 million, di nga fajoo 200 millions wala 100 millions pour mu génn sa yaram mu tëla, waaw.
Lu nekk ci piqûre yooyu?
Baaxul. Mën nga dem doon nekkati góor, mën na la jox masse graisse boo xamante ne si da ngay fat énervé bu daanu dee, arrêt cardiaque, mën na génne ay picc sa yaram, mën na la déformer daal. Mais man stéroïde bi ma gis waa kaane bodybuilder di ko utiliser sax Sénégal moom déjà moom mënuñu ko utiliser, parce que boobu li muy laaj fii mënuñu ko joxe.
Est-ce que lu yoon may na ko sax ñu koy utiliser?
Non, loolu baaxul. Xanaa xamoo gars yi ne mais foofu kenn du la gis nga dem di piqûre. Bu ñu lay fekkee nga jël stéroïde, dañ koy nëbb, dañ koy tere. Dañ koy tere. May conseil sama champion yi nga xam ne dañuy jóge fii dem États-Unis, mbëri di dem entraîné ñi, bu ngeen demee seen moniteur na ngeen na ko sport bi may def dafa la carrière 20 ans, sama yaram di màgg nànk-nànk, yàkkamtuwuma dara. Mu wax la ñoom duñ la fen, dañ lay wax li nga xam ne moom moo nekk. Boo ñëwee nag war a carrière 20 ans, ne leen man damaa bëgg puissance su 6 mois wala 7 mois, booster leen ma carrière 3 ans, ñu jox la stéroïde, nga ñëw fii bëri ñetti combat, ñeenti combat, di wàccu ay deret ak di am ay problème mu digg ak di feebar, di faju ay 200 millions, di daw ak di arrière ak sa biir génn ba kenn mootoo ko delloo si àdduna. Parce que stéroïde bu la yàqee rek yàq na la. Tubaab bi ñu ëpp ay moyens da leen yàq di leen rey, te ay milliardaires lañ. Waaw.
Kon piqûre boobu dañ ko waroon jëlee ci àdduna bi.
Waaw, dañ ko war a jëlee si àdduna bi, mais Sénégal amuñu alimentation am, amuñu entraînement am, amuñu dara am.
Mais soo amee alimentation bi, am entraînement bi, est-ce que day mujjee baax?
Non, c'est pas normal. Loolu mënu ko jël parce que da lay forcer. Bu la joxee état bu baax 4 ans, dina la yàqal si sa giir dund 15 ans, dina wàññi si at presque. Moom boo dund 50 ans, 30 ans ngay dund wala 25 ans dee. Loolu jar dara jaru ko si àdduna. Noonu dal moo ko jar, Lamine, dara jaru ko. Gis naa fi champion yoo xam ne dañuy am combat, ñu ne ma ngañ dama am combat Nimzatt boutique, temps laa soxla ak temps ak temps, ñu liggéey ci loolu. Bu ñu sumee ko ñëpp ne ëpp law, ñun ñuy fii ci làmb ci dañ carrière u 15 ans, 18 ans, 20 ans, ni ñu mel la ñuy mel, duñu yàq dara. Parce que àdduna làmb folo ak kaf ak reetaan ak lépp, mais vie tamit yamul ci ay làmb ak kese. Sa àdduna mënoo bëree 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 ba bëre 50 ans de carrière te.
Yaram ni yow bu fekkee yow da nga dund nga ne man sama âge 50 ans laa ko wéer, loolu mooy yow sa àdduna yëpp da nga koy financé ci ay caaxaan nii, xalaatoo ëllëg dund 80 ans, 85 ans, 75 ans. Waaw, loolu moom mën na xalaat.
Fi ñu jeexalee, ginnaaw bu ñu waxtaanee ci protéine, créatine, piqûre, am na beneen affaire boo xamante ne tamit même chose ci gars yi la bokk rek, ci famille bi, sirop.
Ah, sirop. Non, sirop moom bari na ay xeeti sirop. Am na sirop yoo xamante ne nii multivitamine, sirop bu lay lekkaloo di la nelawloo rek baax na. Boo xam ne da lay lekkaloo, soo mul naan protéine nga naan sirop bi di lekk. Xam loolu moo tax mbër yi war a yeew ci di récupérer, parce que soo nelawee nelaw yu doy, lekk-lekk bu baax, sa calorie day yokk, sa doole day yokk, nga am masse. Sirop day permettre pour nga lekk lekk bu bari bi ngay lekk day multiplier sa calorie bi. Mooy comme six ginaar yi ma doon wax. Léegi mënoo ko lekk parce que amoo appétit. Léegi sirop bi moo la koy lekk loo ci force, nga lekk ko récupérer, mën a am masse. Noonu la demee. Waaw.
Macha Allah, kontaan nañ ci yow. Wala boutique bi mu ngi fii Kër Massar, ku fi bëgg ñëw nga ne mi.
Waaw, boutique bi mu ngi Kër Massar. Boo ñëwee Kër Massar ci côté gendarmerie bi, ci côté hôpital Kër Massar mag bi rek, pharmacie Dial Diop bi rek, boo wootee ci 77 591 75 83 dañ la jël si, incha Allahu rabbi.
Lu waay bëgg, solution baa ngi.
Noo bëgg a mel, noo bëgg a mel, boo ñëwee di nga ko mel. Boo amee combat ne ma man dama am combat, nii laa bëgg a mel, noonu nga mel force. Te musuma jëflante client une semaine mu ne gisul résultat ci li ma wax. Ma la ay un mois, 2 mois de. Man samay produit boo ko naanee lundi ba dimanche di nga gis ni man maa ngi changé, incha Allahu rabbi. Jaa ngeen jëf waa Lutte TV, maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant koo xamante ne si sama gaañ la, sama xarit la. Bu ñu nee Nimzatt boutique ci moom la jógee, muy Cheikh Traoré. Su ma jaayee protéine moom moo tax, moom moo ne ma tuddee ko nii boutique bi, jaaral fii, yëkkati ne ma kayit yi, defal lii ak lii ak lii ba ma lépp ba ma jot si. Bu ma jaayee protéine grâce à moom la. Maa ngi ko sant bu baax a baax, di ko gërëm, muy Cheikh Traoré. Bolo maa ngi ko sant bu baax, di ko gërëm, sama gaañ la. Di sant soxna yi bu baax a baax, soxna si di la sant Lamine, di sant waa Lutte TV, di sant ñëpp, di sant samay clients yi, di sant gars yi nga xam ne ma bokkal salle di entraîner, di sant sama papa, di sant sama yaay, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen wax ni man kontaan naa ci waa Lutte TV, parce que waa Lutte TV bu njëkk ba fañ ma jëlee ak fi ma indi nii gis naa ko. Sponsor nañ gaaw ñëw ci waa Lutte TV mu jaay leen seen produit, parce que macha Allah, jaajëf waay.